Amul benn contrôle, c'est-à-dire buñ ko tegee tamit, lu ci waaye neex mun na ci def. Ki nga xamante ne en tout cas moom moo ko war a gérer, lu ko ci neex mun na ko si jënd te kenn du ko ci am dara ko ci benn compte buñ ko ci rendre. Je veux dire, kon est-ce que tey ji mun nañ ko mere ci bu fonds yooyu bu ci jëndee ay oto?
Maram Diop ba mu taxawee ne fonds politique ba fa xaraam mooy fonds yi nga xam ne amul benn contrôle. Fonds bu mënul ñàkk ba mënul ñàkk dafa war a nekk loo xamante ni présidence lay am, te du nekk fonds politique bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de. Day nekk fonds politique boo xam ni ay signataires ñoo ci nekk, président signature am da si nekk, généraux yi signature am nekk si. Mu nekk ay fonds yoo xam day génn pour problème mu Sénégal, yenn jafe-jafe yu urgent yi mënul ñàkk si état, te day am traçabilité boo xam ne am fu mu yem, parce que état am na si yoo xamante ni doo ko xam, mais day am fu mu yem. Au moins keneen ku toogaat ci pouvoir bi dina xam ne xaalis bi fii fii la dugg, moom traçabilité. Man loolu laay wax, parce que en réalité tey boo seetee parti politique ñëpp topp benn waay, lu mu wax noonu la, nu mu ko defee noonu la, ku nekk jàpp ni politique dañ ci war a am teraanga, ne xaaral parce que président fonds politique ba mu yor la.
Mimi Touré da ko accusé de détournement d'objectif, parce que nee na fonds yu nga xamante ni c'était destiné pour les ay urgences en Casamance, waruñu ko jël pour di ci jënd ay oto wala di ci réfectionner primature.
Non, en réalité warul. Xoola, xam fan la Sonko nelawee mooy fi mu ñëwee ñu fekk ay privilèges foofu, fekk ay fonds di ko laal ak fonds bu mu mën a doon.
Ah, moom nee na laal ci dara, nee na am na sax benn 3 milliards ba nga xamante ni dafa jég saa génn ci compte bi te moom xamu ci woon dara.
Noonu la mel fi ne nii, du ci xam dara, amul leen lu muy xam dara. Li muy xam dara mooy gëmloo Sénégalais yi que daal que dañu bëgg acharné wu si moom. Mais en réalité li ma bëgg rek mooy trafic de personnalité bi nekk si moom, ni muy naxee Sénégalais yi, ni muy mën a toogee moment bu nekk mu xool naka lay def tu waxee ba pare ah ñëpp xam nañu du waxatu dëgg. Xam nga lu gën a yées sa àdduna mooy nga dem ba yow nga dem ba boo génnee def sortie, xale yu ndaw yi sax naan waxul dëgg.
Mais Karim nag, ku def sortie génne ay firndeem, génne ay papier jox ko journal.
Yow doo ma bàyyi.
Won ko journaliste yi fa toogoon, xanaa ñoom xëy na liir nañ ko. Loolu du firnde.
Fen da ngaan génneeti papier ti da nga faa doon rapport Mame Mbaye Niang. Génne na benn wax diplôme doom ji la génne, naan mu ngi nii, rapport baa ngi nii, diplôme doom ji la génne, xam nga benn xam nga kayitu këram. Gars yi gis xam nga léegi, ah léegi à travers les images là, gars yi dañu xarañ, gars yi dañ koy screenshot ñoddi ko, génneel la image bi yëpp, mu génne benn kii wu 2012 boo xam ne décret Ablaye Wade la woon si xaw ma lan. C'est-à-dire en réalité gars yi teg ko ci internet bi, c'est-à-dire Sonko moo waroon noppalu, xam ni Sénégal kenn du leen naxati, te moom dafa doy preuve bu yor ne Sénégal kenn du leen naxati. Léegi nag man dama gëm ni dañ ko liñ ko war a wax lañ ko waxul. Xam nga lañ ko war a wax ah que nit ñi léegi nelawatuñu, nit ñi xam nañ li xew. Saa bu xëyee 8 heures, 8 h 30 def ay manipulation wax ba pare, ah 9 heures man ma gont, keneen gont, keneen gont, keneen gont, ñëpp gont nekk ci moom, détail détail par détail wax sénégalais yi, parce que fi mu jëmee Sénégal baaxul, parce que nekkul nit koo xamante ni intérêt Sénégal moo ko tax a jóg, intérêt moo ko tax a jóg.
Mimi de nee na tamit sànq ci sortem bi, fonds yooyu sax moom yemu ci woon, ndax da daan ñëw ba ci président di jël ci ay fonds président pour di ci faj yenn.
Loolu kay man rumeur yooyu, loolu kay dégg naa ko man, kilifa wax na ma lool, benn waaye wax na ma lool, kilifa ku mag wax na ma lool.
Nee na kon tey xanaa tey la mun a acharné wu dans ce cas là nee na ci.
Non, ma ne la mais fonds Diomaye yi sax bàyyiwu ko moom, mu doon dem di lijjanti ji fonds Diomaye yi. Dégg naa bi Diomaye li muy wax moom chaque jour dañoo naan lii laa soxla, lii la, c'est-à-dire moo raw mbay warax. Déggul mu la xanaa waa ji moo raw mbay warax, du doyal, lépp lay jël. Mais ku jël ay xaalis jaakatu ko ci campagne, xaalis jaakatu ko des fois man mii sax xanaa Karim man rus naa loolu sax. Des fois nit yéen la benn affaire nga ne ko non garaaw, xam ni kii benn téeméer bu sonn Sonko da koy encaissé. C'est-à-dire lépp lu Sénégal am moom tray na ko pour enrichir ki, te Sonko waroon na seet ci ñi nga xamante ni tey seen doom yi dee nañ ci manifestation yi te amuñu lu ñu lekk. Tey boo demee seen kër da ngeen yërëm seen yaay, yaa ngi dëpp cin ba léegi nii, ñi ngi feebar, mënuñu faju, te xale yi dañoo génn, espoir bi ñu amoon ci moom moo tax xale yi doon xeex. Sonko waroon na xool ci loolu sax, bu yoree fonds politique gu 1 milliard 760 mu ne lii balaa ma cee laal dara dara dara, damay woo gaaw ñi seen doom yi dee, fexe ñu jot ci lii ñoom. Après loolu fu mu taxaw wax ñu ne ko dëgg dëgg ñooñu mérité nañ ko. Yow balaa nga jëndi oto doo dem nga lijjanti loolu.
Mimi tamit nee na ko ci programme pour la Casamance amoon na ay oto yu nga xamante ni seen coopération ak Japon ñoom ñoo leen ko joxoon ngir ñu mun a zone yi nga xam dafa am mine, ñu oto yooyu mun ko génne. Nee na ko balaa ngay defar li nga xamante ni moo di bâtiment wu primature, xanaa sax nga déblé ko woon xaalis ca Ziguinchor ngir oto yooyu mun a.
Penn déglu baax may expliquer. Sénégal yëpp ak ñuy seetaan. Kan moo nekkoon di détaillé ci fonds politique di wax naan am naa kii, mujj naa fii, lii laa ci mujj def, 900 millions laa jënde oto yi, lii lañ ci def, man nanga nanga? Kan la? Mooy ki ne woon aw ma fonds politique. C'est que penn yooyu tamit bu ñu koy fàtte quoi, xam Sénégal dafa amnésie. Ousmane Sonko moo na ñëwoon moom Mbaye Warax ne moom amul fonds politique.
Bu leen fàtte, Madiambal Diagne moo ne Ousmane Sonko am na fonds politique. Comme dafa ignorer Madiambal Diagne, bëgg a gëmloo nit ñi que Madiambal Diagne mooy loolu. Ñuy dox, après juge dem moo ñëw ne Ousmane Sonko am na fonds politique, je le défie. Ne première déclaration patrimoine bi mu def, bi mu ko defee, am na ay biens yoo xam ne boole ko si, daf ko nëbb. Juge dem moo bind ay affaire, yóbbu ay CEDEAO, yóbbu fu nekk pour ne Ousmane Sonko lii fonds politique bi, mu ne argent contribuable, ñun ñëpp ko bokk, na leer. Bi mu demee ba xam ne affaire yi amatul kii, ci la taxaw ne am naa fonds politique.
Waaw, mais moom nee na moom, c'est-à-dire du xaalis bu nga xamante ni moom en personne da ko daan, da ko du ma ko doon gérer wala moo ko doon utiliser, donte ni sax xëy na amoon na sañ-sañ bi. Loolu tamit ba tey doyu leen ci xaalis bi, te pourtant ba tey ñaa ngi laajte pour mu leeral 1 milliard 700 yi fan la ko dugal.
Penda, lan moo réglé problème mu détenu politique yi ak ban fonds? Xaalis boobu fan la jógee? 500 000 yi ñu doon joxe noonu. Na nit ñi réfléchir quoi. Xaalis boobu fan la jógee? 5 milliards yooyu noonu.
Fan la jógee?
Lan moo taxoon? Non, damay balee rek, dama fi nekk di détailler si yooyu. Lan moo taxoon étudiant bi
Da nga cee xam luñ ci xam.
Non, dama bëgg, damay non, dama bëgg Sénégalais yi réfléchir quoi. Li fi xew ci gouvernance su Sonko ak génn yi mu doon génn def ay sorties, xerewle di jaay wow bët. Dama ni lan moo tax étudiant bi dee?
Bourse.
Bourse yi ñaata la?
Bëriwul de, 40 000.
40 000 francs la par jour, par mois, 40 000 francs. Lan la si wax moom après bi mu génnee, avant xeex bi di am noonu, bi mu dajalee waa Pastef bi?
Kenn du leen chantage.
Kenn du leen chantage, kenn du leen teg pression. Man maa wax après mu ne kenn du leen teg pression parce que état yi, gouvernement yi dañ fiy nekk, après ñoom di jël ay charges yoo xam attanuñ ko, après di dem di leb xaalis yu bari ci kaw Sénégal. Loolu moo yóbbee Sénégal problème yi nekk. Fekk boobu moom yeeg lu mu defaree ay primature pour étudiants yi, l'avenir de ce pays là. Penn lan moo indi 1% yi nekk ci lépp bépp pièce, bépp kii boo jënd si TVA yi, sans compter 18% yi. Boo jëndee carburant 5000, ñu jaay la 4950.
Carburant bi sax yokkaat na fan.
Moom laa non, dañ balaa.
Arrêté nañ ko le 15 août passé.
C'est-à-dire dama la bëgg expliquer ne la en réalité dañ ko sequl ak nit, sequñu ko ak nit. Taxul Jomaay génn si de, mais Jomaay li mu ko tanee mooy au moins Jomaay moom am na gàccee taxaw di wax lu dul dëgg. Mais Sonko moom day nekk ci lu dul dëgg ba pare di ko défendre comme ay nitam rek. Ba pare ñu bëgg napp nit ñi, après dem ba si biir bi ut ay prox ndol. Penn la ma doon Sonko mi def interview woowu la yow, lu tax woowul Pape Ngagne Ndiaye?
Suñu su woon Pape Ngagne mu neex.
Lu tax woowul Pape Ngagne Ndiaye? Lan la na woo Pape Ngagne Ndiaye, na dem 2S mu jël fa beneen journaliste, je sais pas, Babacar xam beneen gars bi nekk 2S foofu, na dem jëli, na la jël. Yow yéen ay journaliste ngeen yu mag yoo xam ci dëkk bi, ñii ñi xam nañ leen, te ku nekk xam na ni yow du Sonko yaa jàkkaarloog moom di am question boo koy laaj di ko wiiri ko. Xam nga su brandiree décret 2019 yooyu, kii yooyu noonu, nga ne ko lii 2012 lañ ci bind.
Dama koy ni ma xool.
Maa la ko wax.
Àll ma copie bi.
Waaw, léegi man su ma def émission.
Moo tax de moo tax woowu ma.
Keroog bu may def émission ak yow, indi la programme criminalisation de l'homosexualité. Indi la sama loi bi, ma proposition de loi bi. Dama la ko jox, nga jox ko tuuti. Tuuti scanné ko, dugal ko ci technique bi. Teg ko ci affiche bi. Su may wax muy nit di lire facilement. Loolu Sonko lu ko teree joxe lii?
Moo ma jaaxal.
Da koy téye naan xoolal mu ngi noonu la defoon ci rapport Mame Mbaye Niang yi. Léegi nag façon, c'est-à-dire style boobu, xam nga man pour man dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ne manque d'intelligence mënul weesu nga foog ni chaque jour ah même stratégie nga bëgg ko def chaque jour, même stratégie pour naxaate. Mbër bu mën, mbër bu bëgg di daan chaque jour doo am benn clé. Sonko benn clé la am, naxaate la. Te léegi nax yi leer na, naxaate yi mënul continuer. Sénégalais yi xam nañ ko léegi maintenant, léegi moom leer na, feeñ na, ñëpp xam nañ moom du waxatu dëgg. Loolu leer na, feeñ na, leer na nañ. Yor naa ay vidéo yoo xam Sonko da siy wax carrément naan fonds politique yi dañ ko war a jël def ko ci mbënd mi.
Waaw, ba ni woon sax Assemblée nationale, ñoom Moustapha, ñoom ñëpp dañ jël seen fonds ñu def ko ci mbënd bi.
Guy Marius Sagna nag, Guy Marius Sagna bu mën na amoon Moussa nam Touba nii danaan posté Facebook naan li ñuy yàq ci xaalis ci Assemblée nationale, ci santé beeg, ci salaire yeeg oto yi, bu ñu ko defoon ci mbënd Touba bi, Touba mbënd Touba bi jeex. Guy Marius Sagna loolu doon def.
Léegi lu mu wax?
Léegi lu muy wax lar Guy Marius Sagna moom xeetu ñàkk jomam sax man dama ko gëj a gis, man dafa yàgg. Moom dafa ñàkk jom, moom mosuma gis ni, c'est-à-dire moom man dama toog naan mais Guy Marius, est-ce que sax du ñu xëy mu jékki-jékki jël benn mbaam xuux, xam nga, rendi ko, ñu wax mu ne du ko tuubal def ko xar, ñeme na ko de. Parce que man Guy Marius Sagna ni mu soppalikoo, ni mu soppeekoo, man daf ma yéem quoi, man daf ma yéem sérieusement benn.
D'accord, maa ngi ñëw léegi ci wàllu déclaration de patrimoine, mais fi ñu taxaw ba tey ak déclaration bi bu Ousmane Sonko, déballage bi def plutôt ak réplique bi ci Aminata Touré def tout à l'heure, moom tamit ci sortem bi xam nga def ci joxañ baaraam tu Aminata Touré ci.